Laaj leen ma lu fi ñëw lu bon li mu nar ci ñun ñi du neex ñi jëm xeex feebar bi xamuñ li koy faj ba léegi noo amul moo raw sax Ebola faw ñëpp jóg si xeex bi duñ ko masla jël lépp soog si.
La ilaha illallah. Oy fa pes ndongo oy. Haadut. Man de fu mu toll nii nag dafa mel ni nag ah lu ma mbasu doon wax dëgg la. Ih fu mu toll nii sama tànk yi sax dafa mel ni dafay xaw a kii man ah.
Waa nijaay, lu xew nii?
Ah ñaaña.
Loo xewle?
Man damaa jékki-jékki rek sama tànk yi daal di lumpoñ. Dégg nga?
Lu ci ne?
Damaa xam.
Ah nijaay, lii wóor na.
Moom jata gaaw xam naa lu may verti tey nag dafa bari wax dëgg fa Yàlla. Wallaay ndeysaan. Woo ñaaña foofu métti.
Ah, lii wóorul de nijaay.
Ñaaña kay man xamatuma fu may dem xàmmeetuma jaañ ak joor.
Jamono ju metti ji te jamono ji instant bi rëb na de.
Waa ñaaña léegi ni ñuy dem nag.
Te ñoo dem hôpital nijaay.
Eh ñaaña nag ba ma juddoo ba léegi musuma dem hôpital.
Ah, am nga problème trop.
Oo yaa yooy. Oo ñaaña foofu yëpp kay day métti. Wallaay day métti tànk yi kay fu mu toll nii foo jàpp mu métti.
Mu ngi sedd.
Woo ñaaña nag. Ah yaay ñaaña.
Ah
Ñaaña nag ndigal ñaaña jolol fii waay. Ñaaña tafal fii.
nijaay, yow xanaa féppay miti.
Ah moom kay feebaru mag la. Woo. Ay ñaaña tafal fii nag tafal fii beneen. Woo. Oh yaay yaay.
Nijaay, xaama wooyu ki ñu dem hôpital la jàpp.
Waa ñaaña aja kaja fatagar waay ñaaña nag.
Lii moom
Oh ñaaña fatagar waay ñaaña doxal doxal gaaw waay ñaaña waay.
xaama wooy Samba mi lii kay duma ko toogaale.
O oy sabade muy fa beso. Oy ñaaña ay waay yaayo ah ñaaña ñaaña na da nga war a def lu gaaw nag. Waay ayo ah ay ñaaña na ah ñaaña doo gaawul man dinaa raam dem ci hôpital ba nag de. Ñaaña ñaaña wooy fa bees doo ooy ñaaña ay ñaaña waay ay ñaaña
Nijaay ngi ñëw. Ñëwal nii. Ay dimbali leen ma ci balaa sama nijaay ji.
ay ñaaña ooy ay ñaaña
Ay njëkk gaaw.
Kii lu ko dal? Puusal ñaaña, puusal.
Eh yow mi
bul buus.
Te bul ko laal.
dara.
Yow déggoo feebar bi ñuy déclaré fii ci dëkk bi nga
Ñaaña lu tax mu ni du ko laal wooy
Kii
ñëw def di ko laal ni.
ñaaña waay jaara jaar waay yow.
feebaru kii si biir bay bëgg dee teg ci bopp.
Eh, nga ne lan moo lay metti nga?
Waay dama bopp bi mooy met nag su tànk yi xaw a bañ su ko defee ndig li mu
Xaaral ma woo.
Ah
ngi roog tamit nag. O ñaaña nu dem ñaaña
Kii li mu wax nii yëpp mandarga feebar bi la.
waaye mu ngi noyyi normal.
maa ngi noyyi dafay xaw a xasan tuuti rek de.
Mais sa put gi deful benn effet, sa put gi. Allahu akbar, kii dafa amee feebar.
Waay waay
Corona virus la amee. Bul ko laal, bu yeboo ñu jéem a woo médecin yi ñoom ñu xool li ñuy def.
Wow, fu ma jëm.
Yow benn xale dugg ci kër gi
Gore naa.
ñaaña.
dafa corona kii.
Raxasoog saabu moytu mbooloo moo gën a wóor soog a def ay ñaan moo gën a wóor.
Fagaru leen ca ba muy teel. Di raxas loxo yi ak saabu ba set.
Oui oui Fapes oui.
Ñooy set ba léegi garab gi amagul. Moytu ndaje
Kaay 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 raxasu, kaay raxasu.
Bu ma jëf waaw nu may raxaso damaa am doole ju ma raxaso bu wóor na Fapes noonu du ma raxaso nag de.
Kaay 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 raxasu.
Nijaay, ñëwal raxasu rek.
Eh, kaay leen raxasu fii ba set.
Njaay dama raxaso.
Ñëwal rek.
Kaay leen raxasu. Boo raxasoo taxawal
Moo gën a wóor.
Lu toll ci mètre sunu diggante.
taxawal.
Toog sa kër soo ko mënee. Ku ci dëkk set yaa ngi dimbali suñu médecin yi ci hôpital yi.
Salaam sëñ bi. Ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm. Toogal, toogal. Waaw, na ngeen def?
Ñu ngi maa ngi fi, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Na def soxna si? Bàyyi na ngi ci jàmm. Alhamdulilah. Ana waa kër ga?
Ñu nga fa, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Bàyyi ñu ko ci jàmm. Waaw, sëñ bi moom lan moo ko doon metti?
Sëñ bi de li daa jékki-jékki rek tànk yi bañ.
Tànk yi bañ. Aha.
Moo bopp bi di met nag
Ak bopp yi mitti, nee na put gi di xasan.
Put bi di xasan.
même biir bi tamit day métti.
Waaw, mu sonal ko torop.
Biir bi tamit day metti.
Day métti wallaay.
Waaw.
Ah.
Moom mii sax ndég ba ci ndigg gi lu jàpp fii ne jëm ci nunguru gi lépp mu ngay ruux.
Mu ngi ni mënul dara.
Yaram bi yëpp ay metti.
Wallaay.
Lépp kay, léppay metti.
Waaw. Kañ la ko tàmbali?
Moom daal léegi jaay na ba
Léegi
Léegi nii.
wàcc ba tëdd noonu rek jugaale moom bi mu yeewoo daal la commencé.
Jaay na ba wàcc. Ah, day jaay moom.
Waaw, day jaay.
Fan lay jaay? Day dem ci dëkk yi di jaay wala?
Non, non, day jaay ndékki nag.
damay jaay macaroni
Ndékki
Ah.
ak ay spaghetti naan
Ah.
loolu lay jaay.
Ah, loolu lay jaay.
mbay ngay sax mu ngi ci biir.
Waaw waaw.
Ah, d'accord.
Fan ngeen dëkk yéen fii?
Waa, ñun ñu ngi dëkk fii rek ci koñ bi fee. Côté Pël ga noonu.
Ah, ci koñ Ah, ci koñ Waaw.
Waaw, foofu lañ dëkk.
Médecin bi na gaaw boobu mu ngi laaj rek.
Ci lépp lu aju ci coronavirus, képp ku yëg ay symptômes ci sa yaram, mën nga woote ci numéro yii.
Léegi li la dal, dangaa sot rek, sot la.
Dégg la, sot la.
Sot la, waaw.
Alhamdulilah.
Sot la, yaram bi tàngul, wax dëgg Yàlla. Ba pare tamit bi ma la xoolee, yaa ngi nooyu normalement.
Dégg la, maa ngi nooy kay.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, amoo problème nooyu.
Déw ma problème.
Waaye ndëri, boo dee dama bëgg sa kër boo fa dee génn, ah, war ngaa, boo dee génn bay dugg, balaa ngaa duggaat sa biir kër war ngaa raxas sa loxo.
Dëgg la.
Soo demee ci benn kii, boo demee ci benn barab, balaa ngaa génnee ca barab ba, war ngaa raxas sa loxo.
Lii lépp xaw ma ko.
Soo ñëwee ba ci buntu kër gi, war ngaa raxas sa loxo.
Dèjà.
Koo romb tamit, nuyoo lante bi.
Bu soob Yàlla kay, ku ma romb nii laay def nii.
Te tamit fi ngay jaayee, nit ñi buñ fa dajaloo.
Bàyyi naa kay.
Soo mënee boo jaayee kenn nit mu dem, keneen ñëw taxaw nga jaay ko. Ni ñuy taxawee, nay am distance 1 mètre.
Incha Allah.
Waaw, parce que doomu jàngoro nit ki bu defee tisli nii, ni ci loxo bi, kii yi des ci.
Bu téyee xaalis bi rek,
Ah, bu ci desee, bu téyee xaalis bi rek, bu la ko joxee yow, nga laal xaalis bi.
Waaw kay, kooku loolu la defee, dama laal xaalis bi ma dem Fóon ko.
Laal sa bët. Laal sa bët, wala sa bakkan, wala sa gémmiñ, doomu jàngoro bi da lay dugg.
Jeex na kay.
Dégg nga?
Dëgg la, jërëjëf.
Waaw, te nag lu war a moytu la, comme loo xam ne amaguñu garab gi moom. Loolu lu ñu war a moytu la.
Dëgg la.
Lu ñu war a moytu la.
Macky Sall kañ la wax ñu tëdd si?
Ah?
Président bi kañ la wax ñu tëdd?
8 heures.
8 heures.
8 heures, même sax ndëri bu dul 8 heures. Même suba gi. Boo amul farata booy doxi, bul dem fenn, toogal sa.
Docteur kay, yow koy jërëjëf. Jërëjëf kay, ni nga koy waxee ni moom leer na nañ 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 sama bopp ak bopp askan bi yëpp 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 yëpp. Moom koy bu soob Yàlla bu am dara loo xam te nag met na la. Bu soob Yàlla du ma jógee fii. Waxuma la njaay mais yëpp laay poos ba jamono neex, dégg nga? Incha Allah moom dinaa def lépp li nga xam te rek santoon nga ñu ko. Couvre-feu bi moom, kooku moom maa koy couvrir sama bopp. Bu soob Yàlla du ma génnee moom. Ah, dina tàng lool, dina tàng lool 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 lool. Macky Sall moom dina kontaan si ñun. Jërëjëf, dégg nga? Waaw, du ko defee ñu ngi yegg kër ga. Wa ñi ñuy def ñu ngi tere tamit ci couvre-feu bi ñoom ñu tax. Kay tey bu benn soldat génn. Hey, barki fa benn soldat génn. Naa ni ñu baax. Maa ngi xaar lan ngeen taxawaat. À partir d'aujourd'hui tey, ku fi taxaw naa la noq noq. Lan moo tax boobu léegi ñu nekk di woon? Macky Sall nee na à partir timis ku fi taxaw ma ñuus la. Dégg nga, maa ngi dugg si biir nag ma gis ku fi taxawaat ci mbedd mi rek dinaa la noq nag ma ñàkk suma ndey. Gars yi, kon bu ko defee ba noonu rek.
15 15 wala 800 00 50 50.